Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak julli gi ñu weesu. Defe naa suñu émission bi, biñ ko defee benn yoon la jàll. Ñu nekkoon ci ay yitte jëpp, julli gi jub si booba léegi ñëwaatuñ. Ñi ngi baal mbokk yëpp ak di baalu ñëpp ak di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala may ñu ñu fekkee ko at yu bari, Yàlla defal ñu ci sutura, sàmm ñu. Ñi nga xamante ne bi dañu jiitu, Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Ñi ci kaso yi, caabi féete leen ginnaaw. Ñi nga xamante ne bi dañ fa dem ci ndogal, muy dem boo xam ne du seen coobare, Yàlla na leen fa Yàlla génne. Ñi nga xam ne dañ fa dem tamit ci lu ñu def, Yàlla na Yàlla jéggal leen te delloo si leen ci li nga xam ne moom mooy seen njaboot. Ñi ngi ziyaar ñëpp, baalu ñëpp, macha Allah, te di deesi waate yéen ci suñu émission wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yi nga xamante ne bii Borom bi subhaanahu wa taala daf ko defal doomu aadama, mbokk yi, te doomu aadama munta peeg xéewal yooyu. Mbokk yi, xéewal yooyu bokk na ci li nga xamante ne bii moom mooy islaam, muy nga judd ci ñaari waajur yoo xamante ne bii ay jullit lañ, yow tamit nga judd nekk li nga xam ne moom mooy jullit. Waaw, muy bokk ci li nga xamante ne bii moom mooy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk jullit. Mbokk yi, loolu xéewal bu rëy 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 la. Dama ne xéewal gënuta rëy nekk jullit. Ndax li tax xéewal gënuta rëy nekk jullit, bu ñu fàtte ne jullit bi lépp lu mu mënti def ci bàkkaar lu dul bàkkaaru bokkaale, Borom subhaanahu wa taala mën na ko ko jéggal. Jullit bu rayee nit te tayu ko sax, Borom bi da koy jéggal lool ndax tayu ko. Jullit bi bu njaaloowee, bi muy def njaaloo bi moo ko tay de, Borom bi bu tuubee mën na koo jéggal. Fekk bokkaalewul Borom bi subhaanahu wa taala rek, bépp bàkkaar bu mu def bu dul bokkaale, te bokkaale boobu bu fekkee deewaalewu ko, bu ko jéggaloo, Borom bi subhaanahu wa taala mën na koo jéggal. Kon dama ne xéewal gën tërëy, mbokk yi, nekk jullit. Xéewal gën tërëy nekk jullit. Kon xéewal googu Borom bi subhaanahu wa taala defal la nga nekk jullit, léegi xéewal googu yow lan nga xool, lan nga ci war a mën a def ci xéewal googu Borom bi subhaanahu wa taala xéewalee la nga nekk koo xamante ne bi da nga bokk ci ummatul islam, da nga bokk ci xeetu islam, da nga nekk jullit? Léegi xéewal googu ci lan nga ko war a def? Ndax da nga war a jël xéewal googu di ci mooy Yàlla? Déedéet. Ndax da nga war a jël xéewal googu di ci bàkkaar? Déedéet. Waaye xéewal googu saa su ne war ngay sant Yàlla, xam ne lii la la Yàlla defal nga nekk jullit, munoo koo peek. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Benn boobu rek yow munoo koo peek. Ndax la ndax li ci aju moo bari. Sa dem àjjana daf ciy xaj, sa dundu guddal ci àdduna daf ciy xaj, xam nga teggi la ci njàqare daf ciy xaj. Ndax lan? Ndax jullit bi léppam yiw la, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Bu la bu musiba dalee, nga muñ, xam ne lii ci Yàlla la jóge, muñ ngoo ko Yàlla, ñu bindal la yiw. Bu la xéewal dalee tamit, xéewal gi nga sant Yàlla, ñu bindal la li nga xam ne moom mooy yiw. Mbokk yi, ko nekk jullit bénéfice bu rëy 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 la, bénéfice la ci ne dëkk sax bu la jamee am na bàkkaar bu mu lay teggil ci ne li nga nekk jullit moo tax. Ki nga xam ne nekkul jullit, bu ko dégg boobu jamee wala lu ko mënti dal, amul dara loo xamante ne bii moom la ko Yàlla di fay ci loolu, lu dul ne daf ci am métit. Ndax la ñàkk ñàkk gi mu nekk ñàkk nekk jullit moo tax. Kon xéewalu nekk jullit, mbokk yi, xéewal gu mag a mag a mag a mag la. Kon képp koo xamante ne bii jullit nga, saa boo xëyee war ngay wax alhamdulillahi alladi wala alhamdulillahi ala ni'matil islam.
War ngay sant Yàlla ci xéewal gi nga xamante ne bii def na la ko nga nekk li nga xamante ne bii moom mooy jullit, ndax du hasard. Ñaar ci ay nit sax ñoo nekk jullit, dem ba ci biir ñu daal di murtat, génn ci Islam, dem dund ci yeneen diine. Te Borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax naan: "Wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu." Képp koo xamante ne bi da nga jàpp beneen diine bu dul Islam muy sa diine, kenn du la ko nangul. Luñ ci teg mu ne ëllëg yowmal xiyaam sax da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte. Kon diine Islam bi kese la Yàlla reconnaître mu nekk li nga xamante ne bii moom mooy diine. Kon bu la Yàlla defalee xéewal nga nekk jullit, bokk ci ummatul Islam, bokk ci umma bi, nekk koo xamante ne bi da nga bokk ci xeetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saa boo xëyee war ngay sant Borom bi subhanahu wa taala. Waaye nekk jullit googu nga nekk jullit tamit, ngay jëf-jëfi jullit te daf ci bokk. Dañ naan jullit, lan moo tax ñu naan jullit? Moom mooy di julli. Nga nekk koo xamante ne bii da ngay julli waxtu juróom yi. Bu nekk jullit boo xamante ne bii da nga nekk jullit ci wax wala nekk jullit ci jëmm. Déedéet, nekkal jullit ci wax, nekkal jullit ci jëmm, waaye nekkal jullit ci jëf. Muy lan? Li tax ñuy ràññee jullit ak yéefa daf ci bokk muy julli. Kon del julli en tant que yow jullit bi, waxtu juróom yi dee koy matal, muy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, dee ko matal. Dafay dëgëral li nga xam ne moom mooy sa jullit. Te ku la fekk ngay julli du gam-gam ne ndax kii jullit la. Jàkk ji bu noddee, kenn du gam-gam ne ndax jàkk ji ña fay dugg ay jullit lañ wala duñ ay jullit. Waaye safaan ba it bu ñëwee, kenn du gam-gam ne ndax ñi ci foofu lañ bokk ak bokkuñu fi. Ndax lan? Ndax ku nekk ak sa lan, sa jëmm, ku nekk ak sa comportement, bal ku nekk sax fa nga jëm na nga fay demee. Kii jëm ci jàkk ji am na benn comportement bu mu fay jëmee, muy jullit bi. Bu dee góor la, dina jàpp, soccu, defar boppam, nga gis ko mu ne nomm aw ci yoonu jàkka ja. Bu dee jigéenu jullit bi la, ci biir këram it di nga ko gis bu waxtu julli jotee dina jàpp, solu ba jot, jàkkaarloo penku bi. Bu dee ku dul jullit nag, safaan ba lay dem, fa muy dem ba fay dem tamit di nga gis comportement ba mu fay demee. Kon nekk jullit, mbokk yi, xéewal gu rëy la. Jullit bu génn àdduna ak ku dul jullit ku génn àdduna sax nekkul benn, ndax jullit bu génn àdduna la sax, xéewal gi bokk na ci rek mooy di nga am sañ-sañu, bu fekkee góor la, allahumma ighfir lahu warhamhu, di nga am sañ-sañu, dara du la empêché. Yàlla, Yàlla na nga yërëm suñu mbokk jullit bi te jéggal ko. Bu dee jigéen la, allahumma ighfir laha warhamha, Yàlla, Yàlla na nga yërëm suñu mbokk jullit bu jigéen bi te jéggal ko. Waaye bu dee keneen moo génn àdduna te nekkul jullit, lan nga ko war a mën a ñaanal? Amoo sañ-sañu mukk ñaanal ko Yàlla njéggal. Yàlla na ko Yàlla fay ay jëfam. Parce que lan la? Parce que nekk woon ci li nga xam ne moom mooy Islam. Kon mbokk yi, nekk jullit loolu xéewal gu rëy a rëy la. Kon dama ne à chaque fois nañuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu saxal ñu, mu defal ñu sabaat ci li nga xamante ne bi moom mooy Islam bi ñu nekk, Islam bi ñu bokk, Islam bi nga xamante ne bi Borom bi subhanahu wa taala moom moo ko reconnaître mu nekk diine. Beneen diine bu dul Islam, Yàlla nanguwul loolu, bokkul, déedéet, bokkul. Kon bu la Yàlla defalee xéewal nga nekk li nga xamante ne bii moom mooy jullit, defal na la xéewal gu rëy, xéewal goo xamante ne bi tey mënoo koo peeg. Defal na la xéewal goo xamante ne bii sa àjjana xaj na ci boo góorgóorloo. Defal na la xéewal goo xamante ne bii sa dundu àdduna daf ciy dal. Defal na la xéewal goo xamante ne bii doo rëccu mukk li tax nga nekkoon li nga xamante ne bii moom mooy jullit, ngir ne xéewal yu ci daje moo bari te neex. Mooy lan? Mooy nekk jullit. Xéewal yi ci bari, yi ci daje moo bari te neex. Muy lan? Di dund li nga xam ne moom mooy Islaam. Xéewal yi ci daje moo bari te neex, ngir ne ëllëg amaana deewaale woo bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala, saa su ne da ngay am yaqin na rek àjjana nga jëm. Mi ngi noonu. Ndax lan? Ndax nekk gi nga nekk jullit moom moo tax. Nekk gi nga nekk jullit moom moo tax. Nekk gi nga nekk jullit ngay sukuraat di tudd kalimatu laa ilaha illallah. Boo nekkul jullit, sa làmmiñ bi du ko tudd mukk, parce que xol bi nekku ci, jëmm ji nekku ci. Nekk gi nga nekk jullit mooy tax nga am njàqare ci sa mbokkum jullit, ngay julli di ñaan Borom subhaanahu wa taala nekk teggil ko njàqare boobu. Jullit googu moom moo la ko may. Nekk gi nga nekk jullit moo tax nattu dal la, nga jël lépp delloo ko ci Borom bi subhaanahu wa taala. Lan moo tax? Mooy xéewal gi la Yàlla defal nga nekk jullit moo tax. Nekk gi nga nekk jullit mooy tax nga gis lu araam, ñeme woo caa tàbbi. Ngir lan? Ngir ne man jullit laa, ngir ne man jullit laa. Su ma nee jullit laa nag, da ngay dégg ñenn ñi ne jullit ñi ñoo fi def nangam ak sàngam.
Jullit ñi ñoo fi def nangam ak sàngam. Waaw, dëgg la. Aha kay, jullit ñi moo koy def parce que bàkkaar la, parce que bàkkaar la, jullit moom moo koy def. Waaye bu ñu fàtte ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñu garantir ni képp ku ko jéggalu moom Yàlla mu jéggal ko ci bu ko soobee. Kii def bàkkaar nekk jullit, bu tuubee Yàlla da koy jéggal. Waaye ki nga xamante ne bii dafay def la jullit la bàkkaar yi nga xamante ne bii nee nga jullit bi moom lay def te doo jullit, kii bu tuubee ñu jéggal ko, mais yow boo tuubee kenn du la jéggal. Ndax lan? Amoo garantie. Li nga fas Yàlla da koo nanguwul, bokkul ci li nga xamante ne bii mooy li Yàlla validé, muy lan? Muy diine ji nga fas. Kon jullit bi am na xéewal gu rëy a rëy rëy ci nekk gi nga xamante ne bii moom la nekk jullit. Kon mbokk mi, yow mi nga xam ne jullit bu góor nga, yow mi nga xamante ne bii jullit bu jigéen nga, yow mi nga xamante ne bii mag nga di jullit wala ndaw nga di jullit, fexeel sa jullit googu nga setal ko, nga laabal ko ci lan? Ci topp borom bi subhaanahu wa taala, ngir ne xéewal la bum la jox te neexaloo ko ci de, sàkkuwoo ko it, ñam ko xañit du seen yaafus de, mais moom moo tëddalee nu mu ko neexee, moom borom bi subhaanahu wa taala, ci xereñteefam. Moom mooy doxalee nu mu ko neexam ci moom ay jaamam, ku nekk la ko neex mu def la, moom mooy def lu ko soob ci li nga xamante ne bi moom mooy kawnoom bi. Kon li lay dëgëralal lool daf ci bokk muy di ko sant, alhamdulillahi ala ni'matil islam, di ko sant ci xéewal goo ngir borom bi dëgëral la, waaye mu defal la sabaat ci nekk gi nga xamante ne bi nekk nga ko jullit. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.